Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wax leen ñun ay jullit lañ. Yàlla mooy sunu boroom, lislaam mooy sunu diine, alquran mooy sunu téere, jullit yi ñooy sunuy bokk. Mbokk yi, des na fan yu néew ñu àgg ci tànnaat ay député yóbbu leen Assemblée nationale. Mbooloo mi am na ay député yu ànd ak yéen ci liggéey bi, ànd ak noonu. Doolee gi fi buñ ko bàyyi mu nelaw. Jóg leen ngeen fexe ba am carte électeur, am carte d'identité, jot ci liste yi génn, mu sol ca bam fees dell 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 suñuy député. Bu yaay yekkee añ, nga ñëw tiim añ bi naan laar bi laaral, doo añ. Bu sa yaay yekkee añ, nga ñuy tiim añ bi naan laar bi laaral, doo añ. In tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum. Sunu borom nee na dimbale leen ma ci penc mi, ma dimbale leen ci penc mi, penc mi jag. Dimbale leen ma ci penc mi, ma dimbale leen ci penc mi, penc mi jag. Am nañu laxasaa yu nekk ay député ànd ak ñun ci liggéey bi, lu mu leen jaral jaral leen. Na liste yi génn, na carte yi génn. Mun kat fi ne ku fi fal noo la fal, ku folli ku noo la folli. Nan jàng fal ak folli, nan jàng fal ak folli. Fal leen, folli leen, folli leen, fal leen. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Mbokk yi, li woon de mi ngi fi, ñu ko def na woon fi ne pour yàlla na yéen. Wax nag baax na, waaye jëf moom bu ñëwee mën naa yëkkati wax teg fële, wala boog mu àgg ci ginnaaw wax ñu bokk jëf. Yàlla na Yàlla boole na. Man nag léeg-léeg su ma taxawee fii, balaa may jeexal, sama xel day ñëw ci aaya yi: inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah liyasuddu an sabilillah fa sayunfiquunaha summa takunu alayhim hasra summa yuxlabuun. Li muy tekki mooy nun ñii kenn du ñëw di ñu jox ñuy def lii. Nun mooy làmb suñu poos def ko, làmb leen seen poos def ci liggéey bi, waaye bu leen ca yem, wuti leen carte électeur, carte wote. Bu jotee balaa yàgg élection législative yi ñëw. Ah ah ah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ملكنا به ينفرد.